Aleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Nuyu Georges Déthié Diop. Dame Mbodj, yaa jiite syndicat jàngalekat bi ñuy wax CUSEMS authentique, jiite itam ci wàllu société civile mbaa politique li ñuy wax Coalition le Peuple. Njàngale mi la ñuy doore, ndax démb siiwal nañ résultat yi nga xam ni moo bawoo ci élection natt gi ñu doon natt doole syndicat jàngalekat yi. Sa bos di CUSEMS authentique bi yoon bokk na ci juróom-ñaar yi gën a am doole, mooy juróom-ñaari syndicat yi nga xam ni kon ñoo war a dem bu négociation ay waxtaan war a am ak kilifa yi, yéen dem toog ak ministre yi. Kon guléet sa syndicat bokk ci moom daal layam laye ngi ma ba da nga layam layam ba fa bokk rek daal.
Waaw, jërëjëf Babacar. D'abord dama lay sant di la gërëm ci dalal bi ngeen ma dalal, di nuyu Georges Déthié, di nuyu ñu ñuy déglu yëpp ci fajar gi, di nuyu jàngalekat yëpp, mais nag di sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni wax dëgg Yàlla moo nu permettre ñu bokk ci élection yi, dund ba toll fii ñu toll te defaluñ ko dara, te amoon suñuy moroom yoo xam ni génn nañ àdduna te ñu àndoon di jàngandoog ñoom. Kon nag dañoo war a sant. Bi ñu paree nag élection yi, comme ni mu ko waxee, ginnaaw bi ma créé CUSEMS authentique en 2017, ginnaaw bi ma nguuru président Macky Sall jaayee doole ci coow lu ma amoon ci CUSEMS, ñu wut seenu tappale ba ne ñëlee gagné, alors que ñi xamoon ñëpp xam nañ ni maa ne woon ci dëgg. Ma taxaw rek ci dëgg, ñu may xase ne yow 1% nga am. Ah, man xam ni rek Yàlla rek a fi nekk, taxaw di xeex ak ñi ko gëm projet bi ma yoroon di ko porter, taxaw ci jafe-jafe jàngalekat yi, di def syndicalisme boo xam dama ko inspiré ci nos prédécesseurs, gëm ni syndicalisme du corporatisme étroit, gëm ni man du ma fi damay taxaw ci jafe-jafe jàngalekat yi, waaye damay taxaw ci jafe-jafe askan wi. Ñu may diaboliser fu ne, ñu kawti kawtee ma fa, waaye nag tey jàngalekat yi àtte, parce que nag jàngalekat yi ni ñu àttee mooy syndicat bu amagul 5 at, bu 4 at laa toll ak quelques weer bi ma créé CUSEMS authentique ak léegi, ñu dem ci jongante bu méttee métti boo xam ne man dañu nangu samay permanent. Ci ñuy seetaan, permanent mooy ñin jàngalekat yi ñuy génn ci classe yi dénk ko yenn syndicat yi. Am na syndicat yu demul sax ci élection yi te am nañ juróom-benni permanent parce que dañoo jege nguur gi. Am ay syndicats yoo xam am nañ 14 permanent ci ñi ma doon xëccool ci biir moyen secondaire bi, ñii am 13 permanent.
Lii ngay wax ni syndicat la wala politique?
Non, déet, li may wax kay syndicat la, permanent syndicat la lay wax. Donc léegi may ma rek ma ñëw.
Maanaam Kaddu yi Kaddu syndicat la wala kaddu politique?
May ma rek ma ñëw, may ma rek. Babacar, Babacar, loolu bul yàkkamti. Je sais que foofu ngay mujjee, mais bul yàkkamti. Yaa ngi may dégg? Léegi nag loolu bi mu amee, man cund ma nekk ci terrain bi ànd ak samay responsable nag, wax dëgg Yàlla, dans tous les départements, ma leen di gërëm ñoom ñëpp, di ci jiital quand même mon secrétaire général adjoint Yaxya Fall, nga xam moo doon coordonné lépp, ak ki nga xam mooy doon la partie technique Matar Ba. Ñu ànd ak vraiment une équipe soudée, ñu taxaw ne ma: SG, cette fois-ci ce sera la bonne. Dañuy taxaw wax ak jàngalekat yi, wax leen ni man Dame Mbodj mënatuma continuer di nekk ci banc de touche bi, damay dugg jouer, nekk partant comme tout le monde, parce que wone naa lu tax ñu war ma bàyyi ma toog ci table de négociation bi.
Dame, il faut être modeste aussi quoi.
Non, Babacar, Babacar, s'il vous plaît, Babacar, loolu man la engagé, engagé wu la, parce que yow bu nekk bu ñu la déggee fii ngay wax, wane woo benn humilité ci lenn loo dugg di wax. Bon, donc man léegi ma ñëw ci loolu nag, wax ni jàngalekat yi nag, wax dëgg Yàlla, ñu jox ma ci ñaari collège. Xam nga ñu bëri dañuy wax ci benn collège bi rek. Man benn collège kese la nit ñi tudd 18 % yi. Man nekkuma woon ci benn collège kese. Man dama nekkoon ci collège yu préscolaire élémentaire, nekk ci collège moyen secondaire, parce que j'ai osé natt sama bopp ci jàngalekat yi, xool ñoom nan lañ gisee sama liggéey. Ma dem ci collège préscolaire élémentaire bi, tuuti ma am fa 10 % yi nii laaj, parce que maa ngi fa am 9,61 %, muy 3531 voix yu ma fa am, muy juróom-benn, muy 3531 ci baat. Loolu laa am ci daara yu lalu yi. Daara yu digg doom yi, ma am fa 4144, muy kon 7060 ak 25 yoo xam ne voteel nañ ma, man Dame Mbodj. Te wax dëgg Yàlla, ma koy xëccoog ñoo xam ne ci loo xam ne ci lim bi mi ngi toll simplement ci 10,009. Donc wax dëgg Yàlla, wane nañ ni man maa doon la force montante. Mu leer nañ ni jàngalekat yi validé nañ li ma doon def, maanaam même ñi ma doon diaboliser. Léegi wax tëj naa wax ji. Ni ma ko tëjee mooy wax dëgg Yàlla, léegi leer na nañ ni jàngalekat yi gis nañ ni Dame Mbodj taxawaayam doy na leen.
Plus de 7000 voix, est-ce que 7000 yooyu, ça veut dire que da nga jàpp ne say militant la?
Non, duñ samay militant. Man élection du ay militant kese. Sénégal xam nga ñu bëri li ñuy fàtte.
Même ci élection politique, gis nga parti politique yi, kenn amu ci presque militant yu jege li ngay am. Maanaam Sénégalais yi dañuy taxaw di àtte. Maanaam du dañoo nekk yow mii di wax ak man ak keneen ak keneen, ñun ñëpp kenn presque amu ci carte de membre fenn. Mais sénégalais yi dañuy xool ku ci nekk li ngay def, buñ paree ñu.
Lii de politique moo la ko may.
Non, may ma rek, loolu sa xalaat la rek. Yaa may dégg ma yow fi doon bi nga démarré ba léegi, Babacar, ci loolu nga nekk, benn phrase boobu rek nga yore, yore woo fi leneen. Donc Georges, li ma bëgg a wax si loolu mooy man li ma leer mooy ñi ma voteel, 10 yoo ca jël, peut-être ñeent ñoo nekk sama syndicat. Kon nag man loolu xam naa ko, mais loolu xamoon naa ko ci élection bi. Moo tax man dama def campagne de dernière minute, parce que man déjà soxlawul woon sax def campagne, parce que man li ma doon def, jàngalekat ñi ngi koy gis et c'est de grands intellectuels. Man leeroon na ma ne bu ñu demee élection, te booba gars yi ñu may xeeb ci suuf naan Dame Mbodj 1 %, di nekk ci télé yi di wax naan Dame Mbodj c'est le syndicat, c'est le secrétaire général des médias et des réseaux sociaux.
Dame, ndànk rek, Ndànk rek.
Mais man xoolal, malgré que loolu lañ doon wax, man mosuma déranger, parce que xamul tax dama gëm ni les enseignants ne sont pas n'importe qui, c'est-à-dire c'est de grands intellectuels. Dama leeroon man ne bu ñu demee ci élection, ils vont me permettre de les défendre, parce que ni ma leen di défendre yombul nag actuellement dans le secteur de l'éducation.
Mais qu'est-ce qui a changé ci élection de représentativité yi jiitu ak yii nii, te bële nga doon contesté li nga xamante ne moo di résultat yi?
Non, bële moom dem moom sax élection presque, xam nga tax bële dama bokkoon de façon.
Bële àndut ak woon ak Sonko tam tamit.
Waaw, non, du loolu, ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir. Man encore une fois, Sonko su ma su fekkoonte ne moom moo may dimbali, kon du ma gagné, du ma perdre Ziguinchor. Man j'ai perdu Ziguinchor, j'ai perdu Bignona, mais j'ai gagné à Podor, j'ai gagné le département de Podor, j'ai gagné le département de Saint-Louis, j'ai gagné Médina Yoro Foulah, j'ai gagné Oussouye. Donc man ay département laa gagné. Yaa may dégg, man xëcc koog ñoo xam ne ay arsenal lañ yore ay permanent. Man ñu nangu sama ñetti permanent yi ma yoroon, ku su néew Serigne Mbaye Thiam nangu ko sous le régime du président Macky Sall pour jaay ma doole. Loolu lépp ma ne sama gars yi nañ ko muñ, parce que dëgg rek mooy mucc. Kon nag Babacar, dama ne la élection bi ñun dañ cee wane taxawaay boo xam ne kenn mënu koo weddi. Léegi nag xam nga luy wax ci mooy man damay gëm ni ñun ñëpp ay nit kese lañ. Man du ma ci gis sama bopp, parce que dama gëm ni fii ku fi gis sa bopp nit ñi bala. Gis nga arrogance, lépp lu mu la may dala koy xañ. Man gëwuma arrogance, gëwuma di wane ne man la. Man xam lu ma gëm.
Ah, boobu léegi yaa ngi bonde.
Non, mais may ma, non, mais c'est important ma rappeler ce qui s'est passé. Dañ ma jaay doole, seen jàngalekat yi fayul ma, loolu laa rappelé. Mais xam nga lu may appeler, depuis que j'ai obtenu ces résultats là, dama woote à l'unité. Damay wax te fii laa koy waxaat ci sa rajo bii, maa ngi woo syndicat yi am 10 % ak ñi ko ëppal, ñu woo ñi amul 10 %, ñu toog ñun ñëpp ñu nekk wenn say pour gën a mën a défendre jàngalekat yi, bañ fee jaay ne man la, man la amu fi. Ñun ñëpp ay jàngalekat dañ yore suñuy syndicat, ku fi am doole jàngalekat yi la ko jox. Kon nag man humilité boobu moom laa bëgg ñun ñëpp ñu am ko, mooy ñu gëm ni même ki am 1 % dañ ko war a bàyyi mu dem.
Léegi Léegi sa pal gi, mën ngaa giñ ni Sonko mi nga xam ne moom nga tafu rek du ci dara, mën nga koo giñ?
mu dem nekk di waxtaan ak ko. Mais déggoo li ma la wax sànq, man Sonko, enseignants yi kenn mënu leen manipuler. Enseignants yi c'est de grands intellectuels. Encore une fois, Babacar, jàngalekat yow mii ñoo la formé ba nga xarañ, formé Georges mii, formé keneen ak keneen, formé ma man mii. Kon jàngalekat yi bu leen nit ñi xeeb. Jàngalekat yi c'est ay nit la ñoo xam ni dañuy toog di réfléchir, di xool seen intérêt. Ça n'a rien à voir avec qui que ce soit. Donc man li ma am, nee naa la, wax naa la ay régions yoo xam dama koo gagné, yoo xam ne wax dëgg yàlla man kay su fekkoonte ne Sonko kay région yi mu am doole Ziguinchor la moom, ay Bignona, mais zone boobu man dama ko perdre. Bu dee loolu la kay, zone boobu dama ko waroon gagné, mais man j'ai gagné d'autres régions, j'ai gagné d'autres départements. Donc man Saint-Louis bi ma gagné, mais wax dëgg yàlla ku gis campagne bi ma fa def war nga comprendre. Man xam nga Babacar, lu ma def jàngat ci élection yi mooy fu ma dem gagné naa. Aw ma woon moyen dem fépp, mais gis nga su fekkoonte ne à part le Fouta nga xam ne gagné wu ma, mais j'ai eu vraiment d'excellents scores foofu dans toute la région du Fouta où j'ai fait un mois, un mois d'affilée, 23 novembre 2022, 23 novembre, 23 décembre 2022, un mois laa def Fouta pour dugg dem Siwre Thiambé, dem Walalde, dem Demet, dem dans l'île à Morphil, dem dans le Dandé Mayo, fépp ma dugg fa wax ak jàngalekat yi. Babacar, loolu ma may résultat yi ma am.
Kon kay am nga essence.
C'est aussi simple que ça.
Yaa ngi naan yoroo waaye.
Waaw, mais non.
Yor nga de.
Mais su ma lay wax yoruma mooy j'ai pas pu aller dans toutes les régions, parce que man bu ma demoon ci région yëpp damay jël pay. Lii maa la ko wax fii, su ma demoon fépp, jàngalekat xam lu ñu ma reproché. Beaucoup de régions, am na sa région yu ma doon chantage ni ma: "Dame Mbodj, bëgg nañ la voter, mais da ngay ñëw. Soo ñëwul dañ ma bëggoon gis. Dame Mbodj, ñëwal."
Ok, du chantage.
Soo ñëwul, mais loolu presque chantage la. Dama leen ko doon tooñe quoi, ne gars yi bu leen ma chantage, jàpp leen ci ngeen votel ma. Ñu ne ma: "Dame Mbodj, ñëwal, tel département ñu ngi lay xaar." Donc man su ma amoon ay moyens wu dem fépp, kon kenn warantewul ne dama doon jël paye. Kon man li ma am, Lu ma liggéey la pendant des années, loolu mooy dëgg. Beneen bi mooy damaa ñëw ci campagne bi, ma yore un discours bu leer. Xam nga la mooy discours bu leer? Man làqatuwuma li ma doon def laa assumer devant les enseignants. Man leen, nos prédécesseurs, ñenn ñi ñu ngi dund actuellement, mësuñu def du corporatisme étroit. Jàngalekat mun ñu fi toog réew mi, ñu l'état de droit di affaissé wu, ñu amatuñ démocratie, les libertés sont bâillonnées, ñuy jaay doole nit ñuy toog di seetaan. Naam, dañu war a wax ci le reversement des MEPS dans le corps des PCMG, dañu war a wax sur l'éradication du statut des décisionnaires, dañu war a wax également ci la régularisation des 5000 enseignants, dañu war a wax sur les chargés de cours yi nga xam ñi ngi leen di jaay doole, nanguñu leen yóbbu ñu def formation. Ñu ngi wax également PC yoo xam ñi ngi am 19 ans de PC, 18 ans de PC. Dama dem Podor, fekk fa ñaari jàngalekat yoo xam ñoo gën a ci ñi gën a xarañ ci lycée bi lañ bokk. Kenn ki ne ma def naa 13 at, maa ngi nii nekk professeur contractuel, kenn nanguwuma formé pour jox ma sama diplôme professionnel, ñu intégré ma dans la fonction publique. Keneen ki ma 12 at. Ma dem partout à Saint-Louis, partout may rencontrer ay PC yoo xam ne ils sont en train de donc de vieillir dans les classes, alors que ba léegi ñu ngi resté des PC. Man ne lii bu ma amee 10 %, dinaa taxaw xeex ci. Te xam nga lu ñuy wax fii, président Macky Sall, man Dame Mbodj ak ñi ma àndal du ñu mayee dara. Liñ ko bëgg a xamal mooy la précarité bi seen bi ñu gis ci terrain bi ci enseignants yi, dañ koy régler ci nii wala ci naa wala jàmmaarloo bi day
Kon yokkum salaire yi du dara.
Dama ne néewuma, Babacar, néewuma yokkum salaire bi du dara, dama ne.
Loo wax?
Dama ne, bu ñu bëggee jàmm ci école bi, li ma lay wax ne jàpp ko, dañuy reverser tous les MEPS comme nañ ko déggoo woon depuis 2006 ba léegi, tous les MEPS dans le nouveau corps des PCMG. Dañuy régler, dañuy dindi le corps des décisionnaires, dañuy régulariser les 5000 enseignants ci xaar seen résultat, ñu jox leen ko, ñi ci war a dem formation jox leen ko, ñi déposer seen i dossier pour ñu enrôler ko, pour ñu am seen acte d'intégration tamit ñu jox leen ko. Ba noppi nag ñu yóbbu chargé de cours yi ñu former leen, ba noppi ñu former les PC yi nga xam danoo âgé, parce que PC yu âgé yi ak mënatuñu.
Professeur contractuel.
Waaw, les PC, c'est les professeurs contractuels yi nga xam ñu ngi def ay 18 ans, 17 ans, 19 ans. Certains, ñu bëri ci ñoom sax ñu ngi waaj dem retraite. Donc loolu mënatu la ko ne. Te lii, Babacar, du xaalis. Xam nga ñu li ñuy wax, nañ leen régulariser suñ bëggee jàmm. Suñ bëggul jàmm nag, ñun dans les heures qui suivent.
Waaye war ngaa ànd ak dal.
Dans les heures, dama la, Babacar, loolu sa xalaat la. Man nii laay waxee, je suis libre de.
Déedéet, maanaam négociation yi nga jëm ak gouvernement bi.
Dama ne la, Dame Mbodj, ñoom gouvernement bi miin nañ ma. Xam nga ni dañuy fàtte ne man 5 at yi rek laa nekkul ci table ji. Xam nañ ma bu baax, xam nañ kan laa. Man Dame Mbodj du ma.
Xadar ji boo ko fa yóbbu mbaa dina jur dara.
Dama la, xadar gi dama koy multiplier par 10. Le gouvernement, ils savent qui est Dame Mbodj. Dama ni bu ñu bëggee jàmm, lii ma la wax fii, jàpp ko, Dame Mbodj ñëw na. Dama la beneen.
Yóbbaale sa mbubu politique foofa.
Beneen allure mooy am ci table de négociation bi. Xam nga ma Dama ne la loolu nee naa la yow, depuis le début lii rek ngay wax, waxoo leneen, waxoo fi leneen, amoo beneen phrase bu dul Dame Mbodj na ñëw na ma invité ko ne ko yow ab politicien nga, moo tax nga am li nga am.
Yóbbaale sa mbubu politique am.
Dama ni li ma am, jàngalekat yee ma ko may, ku mu neex ak ku mu
Waa léegi Dame, sànq yaa ngi ne yaa ngi woote à l'unité. Di woote unité te di joxoñ baaraamu tuuma wala di jiiñ yeneen syndicats yi ni voilà.
Yàgg xalab G7.
Lan laa leen?
Yàgg xalab G7, da nga naan xalab G7 créé G20.
Non, non, bul jaxase, non, bul jaxase, non, bul jaxase.
Kay.
Jël say permanent.
Non, Georges, bul jaxase, non, jaxase Georges.
Daan xalab G7, dem créé G20.
Non.
Tey yaa ngi ci juróom-ñaari ëpp doole.
Boo ma dégloo Boo ma dégloo rek ma wax la.
Nooy def G20 nag?
Ah, li ma koy def, wax naa ko. Dañ leen di woo, respecté leen, jox leen cër.
La nga daan xalab démb, tey ci nga bokk.
Déedéet, déedéet. Kon yow comprendre, déglu woo li ma wax. Dama ni man de tout temps bi élection 2017 yi jàllee, dama ni gouvernement bi juum na, dafa jaawale deux concepts, ce qu'on appelle le dialogue social et les négociations collectives. La ma doon wax tey laa ko gën a wax. Il ne faut pas qu'on fasse dans l'amalgame. Gis nga lan mooy dialogue social? Mooy bu ñu nekkee gouvernement bi day am lu mu def, war ko waxtaanee ak syndicat yi, ñëpp la war a woo, parce que loolu du négociation collective. Maintenant buy def négociation collective nag, jox ma, joxuma la, lii laa bëgg, bëgguma lii, mën naa lii, mënuma lii, loolu la ñuy tudde négociation collective. Loolu mën nañoo wax ne bu ñu koy def, dañuy woo syndicat yi nga xam ñoom ñooy syndicat yi ëpp doole. Kon nag man jàpp naa ni nañu woo syndicat yëpp, bañ a jéem a rey kenn. Man loolu laay woo sama moroomu syndicaliste yëpp. Kon nag sànq li ngay wax noonu, bi may wax waxu permanent, waxuma ko pour ay ñi am 10 %, ñi ko amul. Dama ne man nguur gi ñoo ma jaay doole, parce que dama amoon samay permanent.
Ñoo la jaay doole, jàppal jàppal.
Ñu ñëw nag.
Da ngaa demoon élection perte, fair play. Tey gagné nga, démb pertoon nga, tey gagné nga. Il faut passer à autre chose.
Babacar, du loolu, déedéet, du loolu. C'était pas ça, c'était pas ça. Liñ ma reproché du ay élection. Xam nga lu ñuy wax? Dañ ni man dama créé CUSEMS authentique, kon samay permanent yi ma amoon ci CUSEMS dañ koy nangu ci man, alors que loolu liñ ma appliqué man, am na ab seen ñaari syndicat yoo xam si def nañ même chose que man, seeni permanent ba léegi ña ngi ko garder. Xam nga lu ma lay xamal? Ils font de l'acharnement sur ma personne.
Ministère éducation nationale dañuy acharné wu sur ma personne. Lii mooy dëgg bi. Élection yi jubsee, woo nañ ma ni ma kañ delloo la say permanent. Man leen non, c'est trop tard. Depuis 6 ans yéen a ma bàyyi seul, may wàcc ci terrain bi. Bàyyi leen rek ba élection yi jàll, parce que les critères sont clairs. De toute façon man j'ai 7000 et quelques, 7600, 7675 voix, et li ñu tëral mooy 1000 voix yoo am, am nga droit à un permanent. Donc dinaa leen bind correspondance boo xam ni dinaa leen wax ñu jox ma sama sept permanent yoo xam dama ko am légalement, kenn mayu ma ko.
Léegi waxtu wi jeex na. Meetingu Pastef, déggal, meetingu Yewwi Askan Wi Parcelle tey, da nga ca dem?
La ma doon def dara du ma ko ci changer, parce que man du ma nangu ñu fiy singale kenn. Man bokkuma Pastef, bokkuma, mais képp ku ñuy jaay doole damay ñëw taxaw sa wet. Kon la ma daan def laay def tey. Ku ma fa dëgg na nga ni ma marsa, incha Allah, parce que li ma gëm mooy man du ma toog di seetaan, parce que tëdde njaaxaanaay du fekk ku ñuy singali di ko jaay doole ni ko doo fi nekkee candidat. Ñëpp xam ko, képp ku doon naafiq xam ne dañ koo bëgg a jaay doole. Ma taxaw di ragal ku ma mere, comme ni ma ko waxee jàngalekat yi ci école yi. Man moom léegi wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek. Xamul tax? Parce que damaa dem ci jàngalekat yi wax leen li may def, loolu lay kon nay def. Ku may votel, votel ma. Ku ma dul votel, bul ma votel. Dame Mbodj du changer un iota ci li ma doon def. Li ma doon def lay kon.
Georges, Georges Aïcha.
Mais ci meeting boobu, yow ne nga dañ leen bëgg a xañ seeni candidature. Est-ce que am ngeen firnde gi? Parce que kenn waxut ne danañu xañ diw ne du candidat.
Georges, tappale yi nguuru président Macky Sall nekkee pour ñaari mbir: fexe ba moom Macky Sall mi mënta bokk bokk, fexe ba ki mën a bokk, Ousmane Sonko, du bokk. Ci loolu la ñëpp xam ni ci lañ nekk suba ak ngoon. Ñoom lu li ñuy def suba ak ngoon yépp ci loolu lañ nekk. Nu ñuy def ba Macky Sall mi mënta bokk bokk, nu ñuy def ba Ousmane Sonko bi mën a bokk te dara mënu koo teree bokk, ñu fexe ba du bokk. Sénégalais boo wéetal ci suuf danaan la ah, wax dëgg Yàlla de, ciy pexe lañ nekk pour éliminer ko. Léegi nag moom Macky Sall mooy kan ba fiy éliminer waate? Moom bu ñu ko defoon dana nekk président tey. Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade éliminé woon Macky Sall moo gën a yomb moom li mu sonn ni ci Sonko.
Dégg nga ko ci
Mais nag Sonko Mais nag Sonko ci atte bi ñu ko war a atte jeudi, diggam ak Mame Mbaye Niang, mi ngi mel ni ngeen doon football ak Benno, Yewwi ak Benno, 0-0, 95e minute, Sonko padd Macky ci surface de réparation bi, penalty, booy boobu sant Niang ñëw dóor.
Mais loolu mooy dëgg.
Loolu la rek, parce que kayit yi mu wax ni yor na ko ci yëf yi ak njumte gi ak yooyu itam, est-ce que du moom moo ko teg boppam?
Dama ne teg boppam amu ci. Débat public bi, ku ci nekk da ngay mbëkkanteeg sa morom fii. Xoolal, ku ci nekk wax nañ la sa morom loo xam ne.
Waaye wax yu ànd ak firnde yi.
Dama la firnde yu leer la. Mame Mbaye Niang, rapport moo am bu IGF bu leer naññ boo xam dafa randal sunu xaalis. Heure bi ci kaso bi la ko waroon a fekk. Dama ni Babacar.
Mbaa du la porter plainte?
Na ma porter plainte, booba yëf yi gën a neex sax. Man kay, man bu ma porter plainte, man fa la yëf yi gën a neexee. Man nekkuma candidat, nekkuma lenn. Loolu laa bëgg sax ñu dem, bu ko defee ma génn rapport bi teg ko. Rapport bi am na.
Yor nga rapport bi?
Rapport bi am naa ko. Rapport bi, dama ne rapport bi am na.
Ak sceau officiel bi.
Dama ne la mais ñoom Dama ne Dama ne la rapport bi dafa ndànk li ma la xoolal.
Lu rapport bi wax? Lu rapport bi wax?
Rapport bi ci boppam, Mame Mbaye Niang ci boppam moo waxal boppam, ñëpp di ko seetaan. Bu ñu nekkulee naafiq, moo dem ci télé yi, ñëpp di ko seetaan, mu ne rapport bi man maa ko deflu. Rapport bi am na. Amadou Ba dem dans une émission, ah, ci fii ci benn télévision de la place, moom Amadou Ba mu ne rapport bi am na, mais man lañ jiiñ ne maa ko sennal. Beneen bi mu dem Assemblée nationale répété fa les mêmes propos. Rapport bi ñoom ñoo la gën a xam ne am na. Rapport bi ñëpp a ko am, ñun ñee ngi ko yore seen téléphone yi. Loolu la. Léegi nag ay tappale lañ bëgg a def pour jéem a empêcher Ousmane Sonko, pour dóor ko benn sursis pour nekk candidat. Pexe mun mën a jaar, Sénégalais yi duñ ko nangu. Ousmane Sonko incha Allah sera candidat en 2024.
Jërëjëf Dame.
Te Sénégalais yi danañ ko voter massivement mu remporter l'élection.
Daa mel Yow daa mel ni syndicat gi.
Non.
Daa mel ni waxtu wi jeex na, Dame.
Babacar daal loolu sa xalaat la.
Waaw, waxtu wi jeex na.
Nee naa la fi ñu toll nii, man sama yoon nekkul ci lu nit xalaat lu mu xalaatul. Man li ma gëm daal mooy damay wax sama xalaat ci réew mi te kenn mënu ma koo tere.
Jërëjëf Dame. Te dafa mel ni da ngaa tàmbalee nguur ndax changé nga tailleur ba muy mujjee gisee ak yow. Faram fàccee.
Déedéet, c'est le même tailleur qui a fait ça.
Kol bom la defaloon keroog moom.
Maa ko defloo. Maa ko defloo, c'est le même tailleur. C'est le même tailleur, il s'appelle Ndiakhate Thiam. Ma joxe numéro téléphone. Jërëjëf Babacar.
Jërëjëf Fatou, ñu leen ak jàmm.
Ay produits yu mucc.